Asalaamaaleykum. Waaw gars yi, ñu ngi leen nuyu, doon leen ziar bu baax. Ñëwoon fii nag si Tubaab Jalaaw, doon andi lal bu rafet bi ak coiffeuse bi ak benn meuble de coin, doon ko andi sama benn xarit, waaw, bu ñu naan Maodo Seck fii si Tubaab Jalaaw. Waaw, coiffeuse bi moo nee ni mu doon double cabine bu rafet bu rafet, macha Allah, macha Allah. Nii lañ ko composé. Waaw, nii lañ ko composé, mu am quatre tiroirs si digg bi, mu doon coiffeuse bu mag a mag a mag, am vitre ci kaw. Vraiment lii moom dootoo amati bagage buy taxaw si suuf. Waaw, macha Allah, macha Allah.
Bagage yëpp da nga koy dugal.
Yëpp da nga koy dugal, yëpp yëpp yëpp. Waaw, lal bi nii lañ ko composé. Waaw, mu doon lal bu rafet, am vitre tamit si kaw. Ñun moom style boo bëgg rek, boo ñu présenté rek, waaw, dinañ la ko liggéeyal si kàntanu Yàlla, incha Allah. Macha Allah, design bi rafet na. Waaw, ñu fekk soxna su baax jii nag. Waaw, soxna si, loo si liggéey ba kontaan nga rek?
Waaw, kontaan naa de.
Waaw.
Kontaan naa si yéen.
Wallaay.
Kontaan naa sama borom kër.
Wallaay, dëgg la.
Yàlla nañ dund ba mu fekkee lépp.
Amiin.
Njaboot mu sonnoon si njaboot gi, yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin waay, amiin waay.
Sonn na si man, yërëm na ma, téye na ma.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin. Amiin.
Li ma defal na mu sedd sama xol, yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla na Yàlla yokk wér si moom. Ak wér ak wérle.
Amiin waay, amiin.
Yàlla yàggal ka fi.
Amiin waay.
Yàlla yàggal leen fi, Yàlla may leen wér ak wérle.
Amiin waay.
Ba ànd bi gën a yàgg ak xaritoo bi.
Wallaay, wallaay.
Di fi ñëw ngénte bi soobee.
Amiin waay, amiin waay, amiin waay. Moom ku baax la vraiment. Si Facebook bi la ñu xamante. Vraiment Yàlla dogal tamit sama diggante moom. Vraiment mu am tamit si ku mu jaare, ku ñu naan Ayta depuis Tubaab Jalaaw. Ayta dina gis communication bi. Vraiment moo ñu boole vraiment, te rëccu ma ko. Waaw, vraiment dama leen di ñaanal Yàlla musal leen si seytaane. Waaw, ba lépp lu ngeen bëgg seen sëy rek, suñu borom defal leen ko. Vraiment kontaan nañ trop nag, kontaan nañu trop. Yàlla na ràppax jàmm. Waaw, vraiment kontaan nañu.